Changer nañu ko xool. Mais dégg nga ci booba ni ci majorité bi doxalee woon, ndax gis nañu ni ñoom Sénégal dëkk bu moom boppam la. Paradoxalement nag, su fekkente ne ni kuréelu international yi dañu génne yenn décision yoo xam ne ni àndul des fois ak état bi, gis nga lu ñu ciy faral di wax, dañuy wax ne Sénégal dëkk bu moom boppam la. Kenn du ko dicté li muy def. Mais encore une fois, parrainage bi, comme que cour de justice de la CEDEAO àdduna ci ni baaxul, nañ ko fi dindi. Te wax dëgg Yàlla, sénégalais yi yëpp ñoo bëgg a liggéeyal seen dëkk. Mais man jàpp naa ne tey alikalaj gi mooy mode d'élection bi nga xam ne la ñuy tabbee député yi, sénégalais yi gisuñu ci seen bopp. Ba pare aussi def évaluation soxla jëm ci wàllu diaspora bi, Xadi, ndax xam nga dañu yokkoon li mu député yi nii, dañuy def diaspora bi 15e région. Tey Xadi, loolu boo ko doon tënk tey, lan la jur? Pratiquement bariwul.
Caution boobule, Mansour, Gëm Sa Bopp ñoom 30 millions moom la ñu proposé, ndax nee nañu boo yéegalee caution bi rek jarul parrainage di am. Ñoom double filtre bi la ñuy ñaawlu.
Seen proposition la. Mais man gisewuma foofu. C'est trop, 30 millions dafa bëri. Lool dafa bëri. Ay élection mun nañ ko organiser ci façon bu leer boo xam ni du laaj xaalis bu bëri, te itam daañu contrôler nombre bi nga xam ñoo ci participer. Mais nañ def ku jëkk am sañ-sañ, ku jëkk gën a yey, nañ def loolu. C'est-à-dire que dina tax ñi li ñuy woote ci wàllu parrainage mu gën a baral jéego yi. Dina tax itam ñi nga xamante ni bi xëy na foog nañ dañ la bëgg a exclure Sénégal ba mën ñoo bokk ci élection parce que amuñu xaalis. Loolu itam dañ réew mi boo amee compétence, am xalaat, am vision, am assise boo mën a toogee financièrement, am nga sañ-sañ, am casier judiciaire bu set, bokk ci élection ni mu jaadoo comme tout le monde. Bu ñu ko lalee ci parrainage, c'est-à-dire ba xam yow mën nga am 10,000 nit yu la gëm daar daar léegi léegi, mën nañ la laaj parrainage 100 000 personnes te doo ko am. Mais balaa élection yi wala bu ñu eggee ci élection, plus de 100 000 personnes votel la. Loolu xayma gu ñuy juum la. Parrainage, xayma xaalis itam du mooy indi solution ci ay élection. Donc ñaari yooyu noonu, ñaari filtre yooyu problème la, foog ñu enlever ko nga gën a dundal démocratie. Gis nga, fekkonte woon ni tey lii ñuy wax nii mu tënkuñu muy filtre yi nii, bu ñu ko jëkkee woon, bari na ci ñoom ñu nekk ci fi ñuy dogale te duñ mës a bokk fi ñuy dogale parce que duñu bokk ci élection.
Abdoulaye Mbow, système bi ñu fi teg baax na wala?
France, élection présidentielle yi, donte la ay élus locaux ñoo war a parrainer, 500 rek lañ leen laaj, te am na ñoo xam ne tëna leen wala boog dina leen të. Ma jàpp ni war nañu tëggaat bu baax li nga xam moo di parrainage bi. Ban boobu mooy premier point. Deuxième point bi mooy élection kenn du ko privatiser. Démocratie am na njëkk, waaye tam démocratie du anarchie. Damay jàpp ni nag le jeu véritablement de la démocratie dafa bëgg képp ki nga xam ne soxla na dem taataan baatu askan wi, ñu fexe noo si demee si demin goo xam ne demin gu leer la, demin gu sell la. Waaye si kaw lenn, defe naa ne Sénégal dafa war a am li nga xam ne volonté, dafa war a def ay effort, ay jéego. Mansour, gis nga Mauritanie gii ñu jege, boo amul 5 % jëm si élection, dañuy dissoudre sa formation politique. Mais jàpp nag Sénégal, bu fekkee ne dañoo bëgg d'une pierre def d'une pierre plusieurs coups, war nañu dem vers une rationalisation profonde véritablement des partis politiques, des mouvements ak yu demee noonu, ba nga xam ne bu ñu demee élection, ku bëgg bokk bokk, waaye ku amul 5 % des suffrages valablement exprimés, mais ñu daal di dissoudre sa formation politique. Dina tax nga régler problème yu bari à la fois par rapport ak li nga xam moo di système politique au Sénégal. May jàpp nag war nañ si def ay jéego, waaye parrainage bi war nañu ko tëggaat, waaye tam élection, ce ne sont pas des élections à privatiser.
Abdoulaye, Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie dans les médias, ñoom am na avertissement ak blâme yu bari yoo xamante ne teg nañu ko ci loxo yaay journaliste ak itam ay techniciens des médias. Tribunal des pairs moom moo ko fësal, ay décision yoo xamante ne ñu ngi ko jël dalee ko atum 2012. Sanction yooyu le nag am na ay njeexital bu ñu sukkandikoo ci njiitu CORED, moo di quitus bi nga xamante ni moom la CORED di joxe ngir ñu jot ci carte nationale de presse yi, mën nañu ko bañal yenn professionnel yi nga xamante ni dañu leen blâmer ay yoon yu bari, wala sax ñu bañal leen ñu retirer seeni ay carte nationale de presse. Ñu ànd ci ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
10 blâme, 6 avertissement, ñaar ñu bàyyi leen, muy ay daan yu correct teg ci ndoddal 14 journaliste ak it benn caméraman. Yooyu le daan mën a am jeexital.
Document bi ñuy njëkk a laaj pour nga mën a wuti carte nationale de presse mooy quitus. Bu dee avertissement, mën nañ bàyyi mu jàll. Bu dee blâme nag, duñ la jox quitus bi, te boo amulee quitus bi, doo mën a am carte nationale de presse. Bu dee jot nga am carte nationale de presse boobu, mën nañu dem ba nangu carte boobu ab diir, mbala sax ñu ne ñu nangu ko daay man abadan.
Yile daan itam ñu teg ko ci ndoddal média yi, seen lim toll ci 13. Lu ni mel mën leen a xañ koppar bu ñuy jagleel média yi.
Bu dee dañu def avertissement, dañ leen di teqil 10 poñ.
Bu dee blâme la, 20 poñ lay nekk. Mën na tax ba boo waroon am xaalis ci fond boobu, xaalis boobu ñu xañ la ko.
Cib xayma, affaire yu ñu fi yëkkati yépp toll ci 11, ñaar yi di ay plainte, juróom-ñeent yi di autosaisine. Lile tukkee ci anam bu ñenn ñi traité wee information bi ci jamonoy local yi, am ci itam yu ñeel ay faits de société.
Ci ndaje boobule ak taskatu xibaar yi, CORED ñaawlu nañu itam la comité d'organisation bi defoon ca cérémonie inauguration bu stade Maître Abdoulaye Wade, mooy daal di jox ñoo xamante ne nekkuñu ci métier bi ay accréditation. Bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu, fi mu ne dinañu yóbbu ca yëf yi ca kanamu yoon, ndax bëggatuñu ñuy def yenn pratique yooyu la dëppoowul ak yoon di ko jëmali ci métier bi. Ñu ond ci Mamadou Thior.
Bërki dem ba léegi bi ñu jógee ci inauguration stade bi, koo xam ne nee na yow yaay taskatu xibaar la, ba ñu defal ko badge presse, mu nekk koo xam ne laalewul dara ak suñu métier bi, du taskatu xibaar. Ñu ngi waaj pour porter ko plainte, parce que loolu duñ ko bàyyi, parce que mbir mi def garaaw na garaaw boo xam ne te du guléet. Ñu bari dañuy mbubboo suñu métier bi di def naka su dul noonu. Loolu il faut mu jeex. Bu ngeen gisee koo xam ne dafay def naka su dul noonu, ngeen xam ne kii bokkul si ñun, ngeen dénoncé ko, jéebaane ko. Bu ko defee ñu mën a jël daan yi war ci moom.
Mu ngoog Abdoulaye, dégg nga leen tey, ban jàngat nga am ci li ñu wax par rapport à blâme yeeg avertissement yi nar a xañ ñenn ñi seen carte de presse?
Waaw, defe naa ni li nga xam ne mooy conseil bi nga xam ne moom lañ fi teg te mooy saytu lépp li nga xam moo jëm si éthique ak déontologie, jëm si li nga xam ne moo di liggéey journalisme. Defe naa ni dañoo tëgg ay article, maanaam loo xam ne daal téere goo xam ne moo leen jox sañ-sañ ñu mën a autosaisir li nga xam ne moo di tribunal des pairs, jàngat li nga xam ne moo di blâme wala faute boo xam ne def nañ ko, wala boog ñu blanchir ki nga xam ne dut nañ ko baaraam. Mais jàpp nag dañoo nekk si benn secteur boo xam ne dañ ko war a réguler, et comme ni ñuy réguler secteur, da ngay dégg ordre des architectes, da ngay dégg ordre des médecins, kuréel yëpp dañ leen di assainir, kuréel yëpp dafa am noo xam ne noonu leen koy doxalee. Mais jàpp ni tam dans le secteur des médias war nañ si liggéey liggéey bu am solo, parce que itam dina ñaaw man tey jii may journaliste di clamer ni journaliste la, dem si mbedd bi ba fet ñu may xaqataay di ma reetaan, parce que am na ñoo xam ne dañuy def li nga xam ne moo di usurpation de fonction. Defe naa ni man sañuma sol blouse docteur wala sol blouse tenue douanier, mbaa sol yëre l'armée ñëw taxaw, wala boog ma dem ne enseignant la dugg si classe, wala boog ma yor sama piqûre ne infirmier la. Donc ñun itam suñu secteur ñoo ko war a mën a fulaal, ñoo ko war a mën a dooleel, ñoo ko war a mën a kañ, ñoo ko war a mën a jox solo gi nga xam ne fépp fu ñu dem feneen fudul Sénégal taxaw fa, daañu mën a respecter taskatu xibaaru Sénégal ak technicien bi nga xam ne dafay liggéey si li nga xam ne moo di les médias de manière générale.
Laaj bi kay mooy ndey di met ndax dina yomb?
Waaw, loolu mooy laaj bi, Khady, une question très pertinente, parce que lu jëm ci wàllu blâme yi ak yenn sanctions yi, bu fekkente ni dañu ko def ñoo xam ne dañu nekk ci ay organes privés, est-ce que directement patronat bi nekk foofu noonu ñoom ñoo war a wax ak journaliste bi, wala dañ ko war a aaye micro bi, wala donc yooyu sanction yooyu dafay baax ñu indi ci ay waxtaan yu am solo, mu nekk consensus. Bu fekkente ni itam jàpp nañu ni kooku dafa def faute bu grave, ñu woo ko wax ak moom, su ëllëgee mu bañ ko def, parce que leer na que ni bu fekkente ni nii bëri nga ay blâme, bëri nga loo xam ne dañ la koy reprocher, boo ñëwee pour ut quitus correct duñ la ko jox. Mais en tout cas il faut aller dans vraiment li ñëpp di wax rek mooy ñu assainir le secteur. Maintenant nag dina am ay difficultés yu bare bare, parce que encore une fois déjà rek temps yële passé bi ma amee woon assise de la presse, déjà des voix s'étaient élevées pour wax ni am na benn partie boo xam ne dañ leen bàyyi ginnaaw, te jàpp naa ne lu ñëpp bokk ñëpp dañ koy waxtaanee.
Mansour, dégg nañu itam li ñu wax ci accréditation yi.